خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وجعل الدنيا دار أسباب يجتازها العباد امتحانا من الله لهم، وجعل التوحيد الخالص خصوصية لأوليائه وأصفيائه، وجعل معرفته للسابقين المقربين، وجعل الأدب باب معرفته في طلب الأسباب. وأصلي وأسلم على الهادي الأمين الحافظ بالمفاتيح وعلى آله الطاهرين المطيبين وأصحابه نجوم الهدى في سواد الدجى وخديمه المرجى أن يشفع غدا ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القضاء. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, mu ngi leen di nuyu, nuyu bu ñu tibbee ci suñu xol, mu am tàmbalikaay te amul yemukaay. Di leen gërëm, di sant suñu Boroom azza wa jalla ci daje bi nu daje, kenn ku nekk fa nga jóge ak tànk yi nga dox, am yéene ñëw fii daje ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala ak lislaam ak yoonu ak Cheikh Ahmadou Bamba. Ma ni mboolem xaaji cant yi ñeent, ci ni ngeen xamee xaaji cant yi ni ñu nekkee ñeent, ñeel buur bi nga xam ne dafa bind asamaan ak suuf, bind arash ak kursi, sàkk leer ak lëndëm, sàkk àdduna ak alaxira, sàkk jub ak ndëngët, sàkk man ak tële, jaarale jaam ñi ci kër gi nga xam ne kërug rombuwaay la ngir nattu leen, kërug jaarwaay boo xam ne tool la bu ñuy bay. Doomu aadama kon ñëw fii ci kër gi nga xam ne daf fi jàng si, bu ëllëgee mu tari. Maa ngi sant suñu Borom bi nga xam ne def na tawxiid ju sell. Tawxiid mooy lan? Teg Yàlla fa ko mbindeef war a teg, ci wéetal ko. Wéetal mooy lan? Xam ne kenn rekk la ci lépp, ci jëmm, ci jëf, ci melo. Teg ko foofa nga xam ne fi la la diine sant nga teg ko fa, moo di tawxiid. Suñu Borom nag def tawxiid ji sell muy jagleb xaritam yi, soppeem yi nga xam ne daf leen a sellal ba ñu sell. Mu def xam ko moom suñu Borom baraka wa taala, nga xam ne mooy ngën ji gànjar, di gën jaa màggi texe, di gën jaa mat ci cant. Mu def ko ñeel ñi ñuy tuddee as-saabiquuna al-muqarrabuun. Mu def teggin muy buntu xam Yàlla, yar ak teggin ci sàkku sabab yi tax kër gii mu bind, sàkk kiiraay li gën a rëy ci kiiraay li doxale ko digganteem ak jaam ñi, mu di sabab yi nga xam ne aada la ju muy dox jëflanteeg nit ñi. Nga xam ne borom bi su ko neexoon nit ki day regg te du lekk, di màndi te du naan, di dee te du tawat, dara du ko dal. Loo yooyu nag di sabab boo xam ne bu ñu ko seetee ca dëgg-dëgg dara nekku fa, kàttanu suñu borom doo nga fa nekk. Suñu jiwee mu sax, suñu borom a ko saxal, taw saxalu ko, suuf saxalu ko. Ku ñu fetal nga dee, li am dëgg-dëgg la la rey kàttanu suñu borom ci nameeram. Kon li mbindeef yi gis ci seeni bët ne nangama sos lii moo ko sabab, loola sabab lañ ko tuddee. Aada la ci suñu borom doxale digganteem ak jaam ñi ngir mën leen a àtte ëllëg, ngir mën a tëral sharia. Bu dul woon loolu, bu li nit fekkee nga taxaw mu caw la jaasi wala mu fab li nga amoon Ñu ne Yàllaa ko def, dara du ko ca fekk. Waaye nag sabab bi mu sàkk mu wóor la ne boo coree bopp nit ki mu wadd mu dee, loolu mooy aada ji nga xam ne suñ boroom aada woo na ko digganteem ak nit ñi. Daanu xamle ne loolu kiiraay la lu dox ci diggante bi, daanu xamle it ne yéeguwaay la buy tax jaam bi di jege boroomam ci bu ko xamee na nga ko war a xamee, teg ko fa nga ko war a teg. Ba nga xamee ne nag lii tawxiid te moo di xam ko, sellal ko, teg ko fa nga ko war a teg, nëbbal na ko xaritam yi ca azal. Doomu aadama fasanteeg suñu borom kóllëre goo xam ne dañ ko koy laaj ëllëg, kóllëre ga tàmbali woon ci yawma alastu bi rabbikum, bi suñu borom bindee ruu yi kese te bindagul jëmm yi, te raay gannaaw aadama ruu yëpp jug taxaw, mu ne leen ndax du ma seen borom? Ruu yëpp ne ko akay yaay suñu borom balaa. Ñu fas loola le jàpp ko, bind ko, di leen ko laaj ëllëg. Am ci ñoo xam ne suñu borom daf ne leen ne fen ngeen li ngeen wax du noonu, danaa seet nag ba xam ndax li ngeen wax dëgg la ci yéen, lu ngeen xam la nangu ko wala déet. Ndax booba bi ruuxu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njëkkee wuyu, ruux yonent yëpp dañ cee teg wuyu, ruuxu awliya yi tegu ci wuyu, ruuxu ulama wal aamilina yi tegu ci wuyu, ruux yi way gëm ñëpp tegu ci wuyu, ruux yi yéefar yi ñu mënal leen, ñu forcé leen ñu wuyu ne akay nangu ne seen borom mooy Yàlla. Ñooñu nag ñoo tax ñu ne daañu leen laaj ëllëg bu ñu dikkee ci kër gi ba sabab yi taxaw, suñu borom def ci seen xol, xamal leen bànneex, xamal leen naqar, xamal leen metit, amal leen ay bëgg-bëgg, ñu war a dund, war a liggéey, war a sabablu, di tooñante, di jéggalante, di toppante ay bàkkaar ak i xaq ëllëg. Ñu seet nag ndax kon ñi ne woon ñëpp axakay suñu borom yaay suñu borom, ndax loolee jàpp nañ ko wala jàppuñu ko. Mooy doomu aadama dafa ñëw fii ngir jàng, dafa ñëw fii indi mbubb mu weex tàll mu set wecc, war fee toog li mu fi war a toog, bu ëllëgee ñu seet mbubb ma ndax gàkk bu ca nekk ñu war koo fóot, tilim ji mu tilim, xottiku bu mu xottiku, lu ci sikk rek dañ koy seet ëllëg. Ma ne kon buur bi nga xam ne moo bind lépp luy mbindeef, jaarale noonu digganteem ak mbindeef yi, digganteem ak doomu aadama, digganteem ak bàyyi ma di leneen loo xam daañu ko waxtaane, digganteem ak malaayika di leneen, lu ci nekk wuuteeg morom ma, ndax ni jëmm yi ak bind yi wuutee ak bii ba biti ba. Kon suñu borom boobu tabaraka wa taala ñoo ngi koy delloo cant, di delloo salaat ak salaam ci aji jub ji nga xam ne mooy jubbanti képp ku war a jubbanti ko, nga xam ne bu dul woon ak moom kenn du xam Yàlla, kenn du jaamu Yàlla ci kaw suuf. Muy ki nga xam ne suñu borom wóolu na ko ba tànn ko, teg ko mission bi nga xam ne beneen mbindeef bu dul moom mën koo àggale fa mu ko bëgg a àggale. Mu dénk ko caabi njub. Ñu ngi soppi ba tey salaat ak salaam ci ñoñam ñi nga xam ne ñu ñu laabal lañu, ndax ñooy sangi bindeef yi. Te jógee ci saxaabaam yi nga xam ne suñu borom dajale na leen ak moom jamono, def leen ñu gëm ko, nga xam ne ñooy xayrul quruni, ñooy ngën ji maas yi, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Ñuy biddiw yi lëndëm ni biddiw di gindee aji réer ci asamaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ashaabi ka nujum bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Sama saxaaba yi ñu ngi mel ne biddiw yi, képp ku ngeen ci roy rek da ngeen jub. Ma di delloo salaat ak salaam ba tey ci aji liggéeyam ji muy Xaadimu Rasuul, ka nga xam ne mooy ku ñuy yaakaar fii ak ëllëg, am njort lu rafet ju ànd ak wóolu ne daañu ko ramuloo ci jaam ñi ëllëg. Te àggale salaat ak salaam ci képp koo xam ne topp na yoonu ñooñu di leen roy ba ba saa di taxaw. Suñu borom bi mu indi jaam ñi ci àdduna, bàyyiwu leen noonu, yee na leen ci melow àdduna, Yee na leen ci fa leen àdduna ji di jëme, xamal na leen nañuy jàppe àdduna, xamal na leen lii leen fiy jariñ tey ak ëllëg ak li leen di lor. Mu ne innama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fil amwaali wal awlaadi kamathali xaysin a'jaba al-kuffaara nabatuhu summa yahiju fataraahu musfarran summa yakunu hutaaman wa fi aaxirati azaabun shadiid wa magfiratun min Allahi wa ridwaan. Su borom nee na na ngeen xam ne dundub àdduna gii du lu dul po. Po mooy lan? Mooy jëf joo xam ne amul njëriñ ëllëg. Ñaari xeeti fo am, laib ak lahu. Lahu mooy loo xam ne lii day yóbbu sa xel ba nga xam ne lii nga xam ne ci nga war a jëme sa xel lépp, sa xel bi ca jublu. Laib mooy si gën say cër, moom it nga fàtte sa borom, fàtte la la waroon. Kon nag laib ak lahu bi nekk ci àdduna mooy lépp loo xam ne daf nuy far di dox suñu diggante suñu borom. Ak puukarante mooy am lu bari, am lu rafet, am lu jekk, ñi di ko waxtaane, nga ne maa gën la diw, maa gën la diw, maa gën la diw, lii ku ko am, maa ko am, lii man la ko Yàlla jox, lii nangam, lii nangam. Nga di ëppalante kon ci alal yi ak ci njaboot yi. Suñu borom misaale loolu ne mu ngi mel ne taw bu taw ba tooy, gàncax gi ñu jiwoon yëpp sax ba ne joy yëkkati ko ba ca kaw, tàmbale àgg nag fañ ko bëggee, baykat yëpp seen xel dal di dal, seen xol bépp, ñu am yaakaar ci tool boobule, mu jékki-jékki wow koŋ ba def bopp. Mu ne noonu la àdduna mel. Kon lépp loo ci xam ne niru na leen lu rafet wala lu jëriñ wala lu jekk ba ngeen aj ca seen xol fàtte seen boroom, noonu la leen di wore. Yaakaar jooju mu tas yemu ci, ëllëg xisaaba cay tegu, ndax daañu seet jaam bi àdduna lépp lu ci duggoon ci loxoom, nan la def ba mu dugg loxoom, nan la def ba mu génne loxoom. Daañu ko laaj yaramam wi ci lan la ko ràppale woon, ñaq wu mës a ñaq daañu ko laaj ci lan la doon sonne ba ñaq wa génne ci yaramam, coono bépp bu mu sonne daañu ko laaj lu ko waral, jéego bu mu jéggi daañu ko seet fu mu jóge, fu mu jëm, lu ko waraloon, lu mu fa doon wuti ak loola na mu demee. Ma ne kon kiiraay yi nga xam nag moo nekk ci suñ kanam ba duñu gis Yàlla. Bu nu maree rek, buñ séenee kaasu ndox bu sedd, dañuy dal di jàpp ne rek kaasu ndox bi moo ni màndi. Bu nu xiifee gis ñam, ñu dal di jàpp ne ñam mi rek lekk ko moo nuy rekkal. Naka yooyu yi ko gën a sori yépp ci àdduna tam di ci teg suñu bët, nga xam ne aada la ci suñu borom jëflanteeg ñun rek, waaye dara ñëw ba ci gannaaw ba. Loolu ay kiiraay la ko suñu diggante suñu borom. Bu nee ba ci kanam daana wax ne nit ki nga xam ne balay àgg ci boromam dana dem ba sabab yooyu dootu ko gis, ba nga xam ne bu fabee der bi sànni ci géej gi mën na ci julli te du lab, bu taal bi tàkkee lu mu yàgg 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 mën na ci jaar wala mu tëdd ci ba nelaw sax te du ko yëg. Nga xam ne kon doomu aadama bu demee ci jaamu Yàlla ba xam boromam, ba xolam leer ba set, ba nga xam ne takk ndooru suñu borom daf ciy taxaw ba faw, ba nga xam ne daf koy soxlaal ci xelam, soxlaal ay cëram, yóbbu yitteem di léppam, ba nga xam ne fàtte na lépp, réere na lépp ngir boromam. Bu boobaa suñu borom dootu xiir dara ci moom, lépp luy lore day daal di mel ne ndoxum ñuus moom, lépp luy jëriñe day daal di nekk ci service am. Naka noonu kon sabab yi nekkee ay kiiraay suñu diggante suñu borom, noonu la nekk itam ay kerkeraan, maanaam ay escalier yu ñuy yéege. Daan ko misaal ci mbirum liggéey. Kon nit mënu la ñàkk li ñuy wax maarifa. Al maarifatu mooy lan? Maarifatu xeetu xam-xam la. Xeetu xam-xam yi dafa bari. Al maarifa nag buñ ko waxee, xam-xamu xol la boo xam ne du lu ñu la wax nga dégg ko ci sa nopp, xam ko ci sa xel. Lu sa xol di jàkkaar lool ba nga mën koo waat, mu gën a wóor fi yow li sa bët di gis la. Loolu mooy maarifa. Kon nag Mooy ba tey li ñuy tuddee al ilmu ladunniya, xam-xam ba jóge suñu boroom ñëw directement ci jaam bi te moroomum jaamam xamalu ko ko. Mu daal di gis ne kon bi nga xamee ne suñu boroom sàkk nay aada teg ko ci kaw suuf ne nag doomu aadama yi na ngeen ma jaare ci aada yi. Aada yi mooy bunt yi. Boo bëggee wërsëg da ngay xëy liggéey. Kon liggéey bi mooy buntu am-am, noonu la ko suñu boroom rëdd ci àdduna tabaraka wa taala. Nga xam ne kon jaar ci sabab yi mooy teggin sa digganteeg sa borom. Mu wóor la ne kon boo ne woon damay wàkkiilu ci Yàlla, nga bëgg xaalis wala nga bëgg loo lekk wala nga bëgg loo sol, nga tëdd ci sa néeg tëj bunt ba sangu, doo ko am mukk. Lu tax? Ñàkke nga sunu borom tabaraka wa taala ay teggin. Ndax ba mu tëralee ak sabab yooyu le dafa ne fii mooy bunt bi, na ngeen ma jaare nii. Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan radiyallahu taala anhu. Kon doomu aadama bi li ko lislaam sant mu di na sàkku sabab yi, waaye nag xolam na ci sax ne suñu borom moo ko mën a jëriñ, moo ko mën a lor. Daanu ko misaal. Bu fekkee ne sàkku na sabab yooyu, sabab yi itam jaar bi nga ci jaar am na ay teggiin, am na ay ponk, am na ay jën yoo xam ne moo ko yen. Boo ca jaaree loo am suñu borom dana ko barkeel, loola le dana la wommat ba yóbbu la àjjana. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ni'mal maalu saalixu li rajuli saalix. Alal ju yiw mooy ju teey, mooy ju dagan, mooy ju ñu amee amiin wa gën a rafet. Waa ju gëm boroomam set xol am ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alal ju am njëriñ ngoog, alal ju am solo ngoog, alal ju baax a ngoog. Alali saxaaba yi buñ ko seetee li ñu amoon lépp alal ju mel noonu la. Ñoom la ñuy njëkk a waxtaane. Loolu moo tax bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na saxaaba yi àdduna ak alaxira, xamal leen lépp lu ñu war a xam. Ba limaam Abu Hurayra nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi wunu fi dem fekki boroomam lu dul ba nga xamee ne xamal nanu ba picc sax bu naawee nu xam ca jële ci ay xam-xam yu bari. Seydina Omar ne i'malu wa tawakkalu ala Allah fa inna samaa la tumtiru dahaban wala fiddatan. Na ngeen gëm Yàlla te ngeen sabablu, ndax asamaan si kat du taw wurus du taw xaalis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a am benn arab yi boo xam ne dafa ñëw bokk ci wufuut bi di ziyaara si. Bi mu bàyyee gëléem gi ci bunt kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moroom ji ne ko ndax da nga dul yeew sa gëléem gi? Mu ne ko dénk naa ko suñu borom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg taxaw ne ko sama doom, yeew ko ba mu dëgër te nga dénk ko sa borom. Kon alal ju leew jooju nuy wax, daan waxtaane tuyaabaam, daan waxtaane nan lañ ko sàkkoo, nan lañ koy sàkkoo ak sàkkoom la ca nekk ci ay daraja yu ñuy ay garaat yu ñuy takkal jaam bi ko doon sabab lu yawmal qiyaam. Alal jooju lépp loo ci fab lu mu tuut tuut nga dugal ko fa nga ko war a dugal. Bu dee aw ñam benn pepp bu ci nekk daf lay sàbbaal ba ba yomal xiyaam, bu ko nit lekkoon itam daf lay sàbbaal benn pepp bu ci nekk ba ba muy rees ci biiru nit ka, te bu yomal xiyaamee dana taxaw seedeel la. Tëri nañu wa luqmatun tasuddu batna jaayihi afdalu min binaayi alfi jaami'i. Benn tibum ñam boo xam ne dana dëfal aji xiif moo ëpp yool ëllëg tabax junni juma. Ñu xam ne nag kon janax bu réyee bañ naan mu ngi toll ne nag, bu tolluwul ne nag wi rëy na lool ba doy waar. Kon tibum ñam boobule nga jox aji xiif ji, bu ne moo gën tabax junni juma. Bu yemal xiyaamee ka joxe woon tib boobule te sàkk ko ci alal ju lew, joxe ko ci xol bu tàlli ngir jëmmi suñu borom tabaraka wa taala, buñ koy fay képp ku jànnoog moom ak moom da nga ko ñee. Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu nee na yawmal qiyaam suñu borom dana dugal àjjana ñett ci benn tibub ñam, moo xam meññet la nekk ay raisin wala ay tàndar.
Ci benn tib boobu kan ak kan la? Mu ne hum saaxibul bayt allazi amara bi wa zawjatun muslihatun faltantabi wa xaadimun yaxdumuhum lillahi. Mu ni góor gi nga xam ne moo liggéey jënd ñamam indi ci kër gi, jigéen ji nga xam ne ci loxoom la ko teg, mbindaan mi nga xam ne day liggéey rek ñu di ko fay, doonu fi leneen. Jigéen ji ne ko tibbal ci dugub ji wala tibbal ci tàndarma ji jox ki yelwaan, mu tibb ca tàndarma ji jox ki yelwaan. Bu keroogee ba ñu fab siraat jàkk gàcc ko ci jëgëru jahannama, doomu aadama yi jànkoonteeg tiis, jànkoonteeg wañsa, jànkoonteeg naqar, ñaq wi labal boroom, nit ki lamiñam mën a nekk ak meeteeram, yuur gi di xet, lamiñam kole ci biir dénk leñam ba du mën a wax. Bu keroogee ba suñ boroom woo ñi nga xam ne ñoo doon liggéeyal jullit ñi, ñi nga xam ne ñoo doon service jullit ñi, ñu daje. Bu keroogee koo ñett ñooñu ñu ne góor gi liggéeyi woon duggal àjjana, yow soxna si nga xam ne yaa digle ne nañ sarxe duggal àjjana, yow mbindaan mi ñu tibbuloo woon sarxe duggal àjjana. Loolu lu ko waral, alal ci boppam dafa sax ci xol. Arab yi nee na almaalu shaqiqu ruuxi, dafa sax ci xol. Waxtu woo xamee ne nit fab na alalam ji mu moom di ko dugal ak fu mu mën a doon rek, loolu mu yëkkati dana am lu mu yëngale xolam, ndax bëgg gëm ko bëggoon, bëggoon koo jëriñoo, daf mu xañ ko boppam nag def ko ci yoonu Yàlla, day nekk lu rëy loo xam ne malaayika yi mënuñu ko. Suñu borom boolewul xeeti jaamu Yàlla yooyu ci jaamuy malaayika yi. Daanu lim xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne suñu borom daf koo jagleel doomu aadama mi xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te mayu ko malaayika yi ba malaayika yi duñu ci ñee. Kon jullit bu fekkee ne tuuti ci maarifa xam na ko te imaanam wóor fu mu toll mu ngi ci jihaar. Wax nañ ne day dereti way jihaad ñi jaay seen bakkan seen borom, bu yomal xiyaamee deret jooju ñi ngi koy peeseeg daay ulamaaw yi doon bind ngir leeral diine di gindi nit ñi, di ko peeseeg aji ragal Yàlla ji yow guddi jàpp ba set moom dong ci lëndëm gi ci kanamu boroomam di rukkoo ka sujjóot, ay rangooñam di tuuru. Rangooñ yooyule ak daa joojule ak deret joojule yomal qiyaam ñoom la ñuy teg ci ay balance ñu gën a diis ci jëfi jàmm. Ci xeeti jaamu Yàlla yooyu ak diis gi mu diis ci balance, am solo gi mu am solo fa Yàlla, saxaaba yi moom lañu xamoon ba ëpp njàmbaar ci àdduna. Kenn nit ci ñoom man ñett nit ba ñeent, ndax jëf ak yéene suñu borom daf nu koo xéewale. Buñ ne niyatul mu'mini xayrun min amalihi, yéeney jullit moo ëpp doole jëfam. Li ko waral, jëf boo ko jëfee ba noppi ñu nangu ko, dañ koy dugal ci ay magasin di ko fa denc ba yomal xiyaam. Yéene ji nag dañ koy teg ci kanamu suñu borom tabaraka wa taala, bu ko nee jàkk xool ko, ay leer soqi ko ci barkeb suñu borom dugg ci yéene ji, soqi ko ci yéene ja, sànni cokkoor ba ca xolu borom di ko leeral, di ko laxas, di ko raxas ba yomal xiyaam. Kon noonu la yéene ëppe doole jëf. Waaye nag loolu yéene jullit ñi rek ñi nga xam ne moomin lañu ñoo tax ñuy wax, waaye waxuñu siddiquuna yi. Siddiquuna yi ñoom seen yéene niñ koy tege ci kanamu Yàlla la ñuy tege seen jëf itam ci kanamu Yàlla. Seen jëf buñ ko tegee ci kanamu Yàlla ba suñu borom tabaraka wa taala xool ko, settantal ko ba leer ya jollee ca, sànni cokkoor ci seen xol ya, noona lañ koy, booba lañ koy soog a yóbbu ca magasin ya denc ko ca. Gannaaw nag as-saabiquuna al-muqarrabuuna, ñooñ ñoom ñoo ëpp doole, ñoom seen jëf moog yéene yi yem, dañuy des ci kanamu suñu borom ba saa taxaw di leeral xoli ñi ko doon jëf. Li njëkk ñi loolu tax njàmbaar googu ak xam-xam boobu, xol bu fees boobu ak Yàlla, cër yooyu nga xam ne dafa yaru ba secret suñu borom.
Diir bu gàtt ñu moom daanaka àdduna ji ñu xamoon. Da ko tàmbalee ci Inde ba France. Booba France tuddoon Gaule la tuddoon. Ci xare Poitiers, Charles Martel dajale soldaar yi Europe yépp, ñu dajaloo di ay nit ñoo xam ne ñu dëgër li leen Yàlla bindee, ñu fas yéene ne xam ne arab yi danger lañu. Kon ndax ñoom umpale nañu l'islam, mosuñoo amub yonent, ci loolu la ñu lëkkatoo, dajaloo, jaay seen bakkan. Fekk na booba Abdourahman ci boppam nit ku ngëmam wóor la woon, waaye nag jamono yooyu ñi ko topp ci ay soldaar berber yi ak ñi mujj dugg ci l'islam, xam ne li gën a bari ci li leen gënoon a xiir ci xare bi moo doon bu ñu xaree ba dàq ab armée, la ñuy jële ci ñoom moo leen gënoon a itteel. Loolu moo tax bi nga xamee ne Charles Martel def na stratégie boobu ne ñii nga xam ne ñi ngi xeex ak ñoom nit lañu ñoo xam ne ñii ñu Yàlla dëgëral lañu, dañoo tàmm jant bu tàng, tàmm ay montagne, tàmm xiif ak mar. Waxtu wi nga xamee ne agsi nañu, bu nu xeexee ak ñoom rek ñu dàq, waaye nañ leen bàyyi ba ñu dugg ci réew mi moom Espagne ak Portugal di xéewlu, noppalu ba ker seeni biir rëy, bu nu xeexee ak ñoom daanu leen gañe. Bi nga xamee ni itam dem nañ ci xare ba, ba nga xam ne metti na, tubaab yi dañoo dal di dellu gannaaw bañ defee dañuy daw, fekk seen cummikaay la ak seen alal ja ñu jagoo, ja ñu geloon, ñu dal leen doxe gannaaw mel ne dañ ci jëm. Ba mu ko defee nag fekk wàcc nañu seen gannaaw ñeneen ñoo xam ne dañoo bëgg bu ñuy jubloo ca alal ja rek ñu daal di wàññiku wan ñi gannaaw, ñi ñu féete gannaaw dal di leen di dab, cor leen. Noonu lañ leen def ba dal daw. Abdurahman moom toog fa di xeex moom ñi mu àndaloon ba ñu jeexal leen, berber yépp dal di dem ñoom daw. Saxaaba yooyu nga xam ne seeni sët ñoo mujj tàllal lislaam ci àdduna bi, nga xam ne li ñuy wax source bu taarix, maanaam li leen gaar moo di dem ba xaw a ker tuuti xéewal gi nga xam ne suñu borom dikkee na leen ko ngir liggéey. Suñu borom boo ko liggéeyee ba mu gërëm la, du nekk ba àllaaxira mu soog lay indil pay gi. Mën na koo tàmbalee fii ci àdduna. Jox boobu mu leen joxoon àdduna nag, ñu dal di wëlbatiku tuuti jublu àdduna. Te loolu lu yàgga lor nitu Yàlla la, lu yàgga lor nitu Yàlla la. Buñ ko dee lim, daa bari ci ñi nga xam ne sax demoon nañu ba jege seen borom tabaraka wa taala, ñu ci mel na que Balaam Ibnu Baawura la Birsis, nga xam ne nit la ñoo xam ne demoon nañu ba jege seen borom. Daañu wax ne Birsis dem na ba bu téenee xool asamaan, janloog aras ak kursi yu, nga xam ne ab jataayam bi mu daan jàngalee xam-xam, lu mat 5000 boroomi xam-xam daañu fa ñëw di dolli ko xam-xam ci moom. Waaye bi nga xamee ni wëlbatiku na jeng xool àdduna ji ko Yàlla indil ngir nattu ko, lu néew néew rek tax na suñu borom dal di sëlbu dindi imaanam ba amatul ngëm, amatul dara ci ngëm. Naka noonu Balaam Ibnu Baawura it loolu mel noonu dal na ko. Ñu bari itam ci jullit ñi, ñi nga xam ne ay kilifa la ñu woon, am ñu ñu jiite di liggéey ci lislaam, geesu benn yoon mu di gendiku bi gën a gàtt àddina, suñu borom jaare na ci mere leen ba delloo leen ca daraja ji gën a suufe ci daraja yi. Ñoom saxaaba yi nag ñoom muccoon nañ ci loolu, ndax dañoo amoon jëmm joo xam ne ku daje moom te gëm ko, te sa ngëm wér rek, suñu borom musal na la ci mboolem lu dog, musal na la ci seytaane, musal na la ci yenn njuumte yi nga xam ne dana waral texe dig nit, dana la musal ci itam ci wàññiku wala dellu gannaaw wala ngëm lu wàññiku. Ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daf leen daawoon yar, di leen yee, di leen xamal. Fekk na ba mu yàgg ku ñu wax Xusayfa ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam: "Asbaxtu muminan xaqan, fii ma toll léegi de dëgg dëgg mumin la." Mu ne ko: "Seetal li ngay wax antara, xaq boo gis am na xaqiqa, li nga wax foo ko teg?" Mu ne ko: "Damay mel ne bu ma toogee damay janloog aras ak kursi, janloog ajjana, janloog safara, janloog siraat, lépp." Mu ne ko: "Laqad asabta falzam, jot nga dëgg-dëgg, noonu la, saxal ci loolu." Nga xam ne kon ñoom ni leen suñu borom tabaraka wa taala lim leen déeloon wan na leen ko ci àdduna.
Xuseyn bi mu déggee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ni ngeen di mel bu ngeen toogee fi man, fa seen xol di toll, bu ngeen ko mënoon a wéyee jàpp loolu leen di wéy, da ngeen di saafoonteeg malaayika yi, di jàndoog ñoom, di waxanteeg ñoom. Imraan ibn Xuseyn moomu àgg ci martaba boobu, di saafoonteeg malaayika yi ci benn Madinatul Munawwara, di waxanteeg ñoom. Waaye benn bis ak taab bu metti dal ko, ñu ne ko day da nga koy ñaas, mu dal di koy ñaas. Ba mu ko ñaasee taab ga wér, gisatul malaaka, xeetam xeeñatu ko, mu di ko jooy 40 guddi, yokk jaamu lu mu daan def benn ci jaamu Yàlla mu def ko ñett, ba suñu borom delloosi ko martaba boobu, mu dellu di jandoteeg malaayika yi, ñetti taab dellu ko dal yu gën a metti yowoon, mu muñ ba taab yi wér, mu continuer di gis. Naka noonu nga xam ne saxaaba yi noonu lañ meloon ci Yàlla, noonu la ñu meloon itam ci, noonu lañ meloon ci zahir, mel ko ci baatin. Seenu njàmbaar itam kenn mënu leen a dékku. Dañoo demoon di liggéeyal Yàlla ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba suñu boroom def àdduna ci seeni loxo, waaye nag mosu koo def ci seen xol. Àllaaxira ma ko nekk seen xol ak suñu boroom tabaraka wa taala ak fa nu jëm. Ah, suñu boroom mën na koo jox àdduna ak li ci biiram, ni mu ko joxe woon Zul Qarnayn wala ni mu ko joxe woon Suleymaan, waaye bu mu ne ci xolam de, ndax xol ndab la loo xam ne ñaar buñ ko xëccoo këpp doole rek kay wat. Te àdduna ak àllaaxira neen ñi ngi mel ne safara ak ndox, safara ak ndox mënuñoo bokk ci lenn ndab. Kon bëgg Yàlla dëgg-dëgg ak bëgg àdduna mënu la bokk ci benn xol. Bu fekkente ne nag nit ki bëgg àdduna ngi ci xolam, bëgg Yàlla itam dëgg nekk ci xolam, dañuy xëccoo, ku ci ëpp doole mooy wat, waaye bu ko dee wat diri gëm koy diri du gaaw, day mel ni rek kuy raam. Li taxoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne raaytu Abdurrahman ibn Awf yadxulul jannata habwan, gis naa Cheikh Abdurrahman ibn Awf muy raam di dugg àjjana. Misaal mi biñ ko misaalee, bi ñu demee ba ci Cheikh Abdurrahman ibn Awf, dafa fekk booba biñ ko waxee ak juram rek dafa doon jox si fees mbeddi Madina ba kenn amatul fu mu jaar. Biñ ko waxee jur boobu gépp la def ci yoonu Yàlla. Kon doomu aadama jullit dafa war a di sonn, muy sonn mu jiital yéene, bu jiitalee yéeneem sellal jëfam, la mu am mu jëriña ca jëriñu ca, la mu am bu ca jëriñoo jëllale naa li mu liggéey ba dajale lii tuyaaba gi, ndax li muy liggéey lépp mu ngi ci jihaad. Waaye bu ko amee ba téye ko ci loxoom itam, lu mu ca aajoom ju mu ca faj, bu ca lekkee, bu ca naanee, bu ca soloo, bu ca duggee ci néeg, lu mu ci mën a doon jaamu Yàlla la, lépp jaamu Yàlla la ba muy jeex. Kon liggéey nekk na lu am am njëriñ ci lislaam, te bu dul woon ne sax rek lenn ni nga xam ne lamiñ noonu la mën a lore boroom, te liggéey dana tax nit ki du am jotu demale ko fekkale wala jëw wala rambaaj wala wax lu sa yoon niwul wala wax loo xamul rek dana doy. Ku mën a mu boole ci yeneen yoo xam ne yii moom liggéey day dundal xol nit ki, ndax saxaaba yi mas nañoo jekk ba mu yàgg ñi ci ñàkk, ñu daal di seet seen benn délégation ne ko dañ lay di yónni ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ñun day danoo amuk jaaxle akum tiit ak xol bu naqari. Ñu ne bu demee lu ñuy wax yonent bi, bu ngeen demee ne leen ko borom am am yi day yóbbu nañu yiwu àdduna ak wu àllaaxira waccinu, ndax bu ñuy jullee ñu julli, bu ñu wooree ñu woor, bu ñu joxee aje ñoo ko mën te ñun mënuñu ko, joxe asaka ñoo ko mën te ñun mënuñu ko. Mën nañu itam jëf yu bari yoo xam ne ku am dara ko mën te ñun jëf yooyu mënuñu ko. Bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ko loolu le, mu ne leen yéen ñi fuqaraa yi yónni, ñu ne waaw, ñu leen bu ngeen demee waxal leen ma fuqaraa yi ne leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na aji woomal ak aji ñàkk bu ñu bokkee ne subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar, aji ñàkk ji bu ko waxee benn yoon, aji woomal ji mën na koo wax 70 yoon ñu soog a tolloo. Bu yomal xiyaamee way ñàkk ñi daañu dugg àjjana 70 at Woomal ñi nekk ci xisaab. Bu keroogee ba ñu dugg àjjana, way woomal yi bu ñuy seenu kër waa way ñàkk ñi, ni ñuy seenoo biddi yi ci asamaan bu guddee, dañuy téen lañ leen di séene, gën leen a kawe. Loolu ak wet la goo xam ne suñ boroom moo ko may way ñàkk ñi ngir defal leen ko. Waaye nag way am ñi ay xaaj lañu, way ñàkk ñi ay xaaj lañu. War nañ ko misaal. Way am ñi ñan ak ñan la? Al aghniyaau shakiruuna am na, fuqaraa yi am na, al fuqaraau sabiruuna ak al fuqaraau gayru sabirina. Ba noppi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk maqaamam riba ñu bokk kooti. Foofu nag la way am ñi gën a rawe, ndax aji ñàkk ji moo gën a def taarud lil xatari, maanaam moo gën a nekk ci danger. Cheikh Saadu Abi radiyallahu anhu nee na: inna al musibata taji bil kufri in lam takun mad'umatan bis sabri. Bari na ñoo xam ne ñàkk leen tax a weddi Yàlla, wala ñàkk leen tee jaamu Yàlla, wala ñàkk a tax seen xol fa mu waroon a nekk ci sant suñu boroom defuñu ko. Kon nag aji ñàkk ji ba tey li mu war a góorgóorlu moo ëpp li aji am ji war a góorgóorlu. Waaye aji am ji itam ba tey moom it ay axtaar, ay xatar yu bari moom itam mi ngi koy yoot. Moo di ne alal li ma waxoon ne dafa sax ci ruu, mën na dox diggante jaam bi ak boroomam, ndax alal bànneex la. Te suñu borom tabaraka wa taala dafa fiir ñetti néeg yi mu am ci kaw suuf, boolewu ca leneen. Néeg bi moo di kaabatullahi, moom rek la ñuy askane ci Yàlla ci fu ñu mën a dikk ci kaw suuf, gannaawam jàkka yi, gannaawam xolub aji gëm. Am na xaddis boo xam ne muhaddisoon yi am na si ñu ko werante. Suñu borom tabaraka wa taala ci xaddis boobu ne, xaddisul qudsi: sama asamaan si xajuma ci, sama suuf si xajuma ci, sama pays yépp xajuma ci, waaye xaj naa ci xolub jaam bi ma gëm, bi ma xam. Kon nag bu nu amee alal, bu nu bëggee raw way ñàkk ñi, dañuy def ni saxaaba yi defoon. Saxaaba yi seen roy moo li nekk suñ kanam te suñ boroom wan nu ko. Li jiitu moo di matal wëlëreew suñ boroom: wa awfu bi ahdi uufi bi ahdikum wa iyyaaya farhabuni. Suñ boroom tabaraka wa taala dafa sàkk ci xol kàttan goo xam ne kàttanu ngëm la. Bu xasee nekk ci xol bi, bu gëmub doomu aadama àggee ca daraja jooju, alal day mel ne xandoor ci moom, aw xandeer. Daf koy yor te du ko jëmale lu dul fa nga xam ne rek fa la ko Yàlla sant. Te alal jooju ci boppam daf koy dimbali ci jaamu Yàlla. Ndax suñu borom tabaraka wa taala wax na hadisul qudsi ne: sama jaam mënu la def ngir gën maa jege lu gën li ma waral ci moom, li ma farataal ci moom mu def ko ba noppi. Waaye sama jaam du dañ di ma bëgg a jege, di ma gën a jege jege lu ba ma sopp ko. Bu ma ko soppee, damay dal di nekk bëtam ya muy xoole, nekk làmmiñam ma muy waxe, nekk tànkam ya muy doxe, nekk loxoom ba muy jëfe. Su ma ñaanee ma may ko, su ma jéggaloo ma jéggal ko. Mu dellu ci yërmandeem ji bari ak bëgg jaamam ñi mucc, mu ne: képp ku dox jëm ci man sebre, ma dox jëm ci yow xasab. Ku dox jëm ci man xasab, ma dox jëm ci yow ab ñay. Ku waaxu, ku temp jëm ci man, ma waaxu jëm ci yow. Ku waaxu jëm ci yow, ma ñukk jëm ci yow. Ku ñukk jëm si ci man, ma daw jëm si ci yow. Kon suñu borom xamal nañu ci wet gu nekk ne jaam bi lépp lu mu jëf ngir jege boromam, suñu borom di ko gën a jege litam boppam. Te kon bokk na ci jëf yooyu di gën a jege, ndax jëf ay xeet la, jëf ju nekk ak yoolam. Daañu wax ne jëf yi nga xam ne jaamu Yàlla bu sell la goog nit ki, lu mel ne julli wala tudd Yàlla wala sikkar.
Ak yooyu ak payam dafa mel ne li saf suukar, mel ne lem, nga xam ne day gën a yokk nit ki kattan, gën ko yokk wér, gën ko yokk cawarte. Yeneen jëf yi nga xam dafa mel ne joxe ak dimbalante yooyu dafa mel ne lu mel ne beñe, maanaam jëf ñam woo xam ne dafa niin, nga xam ne day gën a rafetal sa yaram, dina gën a rafetal sa jëmm. Nga xam ne kon ñaar ñëpp boole leen mooy li gën. Nga xam ne kon nit ki bu dee dimbalee, di leel aji xiif, di jox aji ñàkk, di dimbali aji sonn, itam war na boole turu Yàlla ak julli ak koor itam nu mu gën a bare. Ndax al infaqu fi sabilillahi, maanaam fab yëkkati sa alal def ko ci yoonu Yàlla, dafay lu foor foor goo xam ne bi suñ borom tuddee ngëm, al imaanu bil xaybi, tudd julli moom la ci teg, allazina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna la ci teg. Ndax joxe moo gën a yomba sellal, boo ko nëbbee rek duutu yàqu. Te yeneen jaamu Yàlla yi ci des yépp ndoxum dugg ci lu yomb la, ndax seytaane dafa bari doole, bari doole goo xam ne doy na ko waar. Te al infaq fi sabilillahi du jàpp ni mukk lu dul nit ki di yëngu, di liggéey, di liggéey, di sonn, di ñaq. Bu sonnee ba ñaq, alal ji mu am, alal ca na nga ko amee rek lay demee. Bu fekkente ne da nga muy mel ne li ngay lekk, bu fekkee ne da ngaa fàggu fàggu boo xam ne fàggu bu teeyul la, alal jooju du dugg mukk fu baax fuy indi tuyaaba. Naka ñam boo ko lekkee te ñam wi lewul, doo da ngay moy wala ngay nekk ci lu la warul ba ba muy rees, waaye doo ko mën a boole jaamu Yàlla du nangu. Naka noonu kon la saxaaba yi xare woon seen bakkan ci lépp loo xam ne ngërëmal Yàlla nga ca. Dañu daan sonn bëccëg bu ñu nekkul ci xare ba, ñee ngi ci marché bi di jaay, ñee ngi liggéey yeneen liggéey, daan wax façon liggéey kenn ku ci nekk lam daan liggéeyee. Te loolu lépp ci daan am dañ ci dundal seenu njaboot di ci def ci yoonu Yàlla. Seydina Abubakar radiallahu taala anhu goreel na ci ay jaam yoo xam ne ñii dañ leen daan mbugal, di leen lakk ci naaj wi, di leen daaf xali safara, di leen naq ci ndox, di leen dóor, di leen war, di leen def lu nekk, mu jënd leen, goreel leen, dugal leen ci biir jullit ñi. Xam ngeen ne loolu jënd benn jaam rek goreel ko ci yoonu Yàlla, rawatina jaam boo xam ne dafa gëm ba ngëm jafee, gëm ba ngëm mettee, gëm ba ngëm ragloo, nga jënd ko dugal ko ci lislaam, kenn xamul tuyaabaam. Te loolu lan moo ko may Sidna Abubakar? Bu amul woon dara du ko mën. Bi nga xamee ne dañuy waajal jaysul usra, mu di xare boo xam ne dañoo war a dem fu sori, ngeen ni Arabie Saoudite ni mu tànge, ni nga xam ne noonu la àll bi mel ne luy saxaar, doj yi nga xam ne yoon yi du nekk yoon yoo xam ne yu ñu xotti la, léeg-léeg da ngay fétal di yéeg ak a wàcc, di jaar ci ay xur, jant bi di la lakk, ñam jafe ndax dañoo ñàkk, amuñu loo naan gën koo jafee ci. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa war a yebal léegi armée boobu ñu xare ji fu sore sore sori, ba nga xam ne sori foofa tax na ñoo xam ne ñii amoon nañu ngëm gu wér sax diikaanu nañu làqu des gannaaw. Bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nañu waajal lël bi, ku nekk na indi lam amoon, ndax xam ngeen ne booba l'islam amul alal yoo xam ne mel ne état boo xam ne dañoo amee soldaar yi du ñu aajowoo ci lenn. Jullit ñi nga xam ne ñoo doon bayti maal, li ñu ñoom la ñuy laaj lépp loo xam ne mooy seen ñaq, ñu di ko def ci yoonu Yàlla, di ko def ci ñiy xare ji ngir yëkkati baatu suñu borom tabaraka wa taala ci lislaam. Sidna Abubakar bi mu indee li mu amee sotti ko ci ndis gi ñu lal mu bari, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loo fa bàyyi? Mu ne ko Yàlla ak bu yonentam. Sidna Omar bi mu sottee li mu indi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loo fa bàyyi? Mu ne ko lu toll ne lii ma indi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nii seen wax yi demee yéen ñaar noonu ngeen demante ci demee ci Yàlla. Nga xam ne keroog Seydina Ousmane ne indi jóorub alal boo xam ne boole koog daanaka mën nañ ne junniy gëléem, ndax 50 fas la mottalee gëléem ya mu mat lim boobu la. Keroog la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bég ci moom ba ne suñu boroom gërëmal Ousmane, gërëm naa ko, fanaane koo ñaanal ba biir set. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba naan baata nabiyu ila fajrin yarumu lahu ridan min Allahi za tafdilu kubbaaru. Keroog la ne Seydina Ousmane mënatu la def lu ko lor gannaaw tey jii. Ousmane ci bu amul woon alal du def loola le. Bi mu defee loolu yëmu ci, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ana kuy yokk sunu jàkk ji ma warlul ko kër ca àjjana. Seydina Ousmane yokk ca ñeenti fàddaan.
Biiru Mu'ta, teen bi tuddati sax benn teen boo xam ne dafa nekk ci digg àll bi, fa ndox gën a jafee. Benn yahut ko moom, teen bi bari na ndox. Saxaaba yi bu ñuy xare ji dañ fay jaar. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dikk, mar wi metti, yahut bi bañ a maye ndox, nen nag dana jaay teen bi. Sidna, waaye du jaay teen bi lépp, genn wàllu teen bi lay jaay. Sidna Usmaan radiallahu taala anhu jënd genn wàllu teen ba, nga xam ne dañuy moomante. Bu teyee Usmaan a moomee, jullit ñi dañuy duy ci ndox lu leen doy. Bu ëllëgee yahut ba moomee, kenn du duy ndox. Waaye jullit ñi itam gannaaw xam nañ ne bu ñuy duy tey rek la ñuy duy, bu ëllëgee duñ duy, ba la ñuy duy te gannaaw ëllëg dañuy duy loo xam ne dana leen doy, ba nga xam ne bu gannaaw bu ci ëllëg saa dootuñu soxla ndox. Yahut bi kon bu jaayee ndoxam kenn du ko jënd. Yahut bi dellu si ne Seydina Ousmane ne ñëwal ma jaay la genn li des ci teen bi, genn wàll gi. Seydina Ousmane jënd ko def ko ci yoonu Yàlla. Nga xam ne kon saxaaba yi li alal di neex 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 mu ngi meloon ci ñoom ne lu dul dara. Sayyidatuna Aïcha radiallahu taala anha indi nañ ko alal yoo xam ne buñ ko seetoon léegi daañu ni mat na 8 million. Mu séddale ko, séddale ko, séddale ko ba mu jeex. Ngoon jot mu doge mburu moo xam ne dara rëndu ko. Ba mu ko defee mbindaan mi ne ko li nga séddale ci alal mënuloo ci woon a jënd rek benn libaru yàpp. Mu ne ko soo ma ko waxoon ma def ko, fàtte naa ko, sama xel niwu ci woon. Nga xam ne ñooy alladina amanu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Ñooy gaañi gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ba gën gëmee, ba gëm gënee, ba gëm jafee, ba gëm mettee, ba gën gëm tiisee, waaye ba gëm amee njariñ ñoo gëmoon. Ñu jaar ci yoonu Yàlla ci seen bakkan, seen kattan, seen alal, lépp ñu def ko ci yoonu Yàlla. Yonent bi sunu borom tabaraka wa taala nee na ulaayika humu saadiquuna, ñooñu ñooy way dëgguñu dëgg dëgg. Bu demee daanu dem ci melaw saadiq ak melaw Siddiq ak murid saadiq ak Siddiq ca kanam insha allahu. Bi nga xamee ne saxaaba yi dem nañu ba nga xamee ne loolu lépp def nañ ko ci jox Yàlla seen bopp ba dara desewu leen. Suñu boroom jox leen ay martaba, ay martaba ak garaat yoo xam ne gannaaw yonent yi meneen mbindeef mësu koo am. Ba noppi suñu boroom tagg leen ci alquran, tagg leen, wane ne gërëm na leen, ba jullit ñi xam ko, al amatu wal xaasa, ñëpp xam ne ñii suñu borom gërëm na leen te suñu borom tagg na leen, te yonent bi sallallahu taala wa sallam gërëm na leen te tagg na leen. Ba Rasulullah sallallahu taala wa sallam toog ci benn jataay lim fukk ne ñii seen àjjana wóor na. Te xam ngeen ne diw sa àjjana wóor na moom, nit dana ko xam te du ko wax. Da nga ko xamal téeméeri nit, téeméeri nit ñi seeni daraja di toftaloo ba ka ca gën a kawe daraja nga xam ko ci moom, te boo ko waxee mu am tuuti yàq-yàq. Fa ñu àgg nag ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën leen koo wax, te daf leen di jëriñ waaye du leen wàññi. Du tax ñu rëy, du tax ñu gis seen bopp, du tax ñu wàññi seen jëf, du tax ñu ne lii nu defoon doy na, du tax ëllëg si biir bu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkatul ñu naan nun dal li nu àndoon ak yonent bi jëf ko ba mu wax ci nun nangam doy na. Ñooñu duñu def loolu mukk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne ñii umanaullahi lañu ala ardihi, mooy ñi suñu borom wóolu ba àggal leen foo xam ne làq na leen foo xam ne yàq àggu fa. Iblis muy bari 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 pexe mënul si ñoom dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax leen ne leen suñu borom bëggal na leen àjjana. Nga xam ne kon saxaaba yi ni ñu joxe woon Yàlla seen lépp, nekk ak yonent bi itam bëgg ko ba fa bëgg yam. Bis bu nekk bu lor waree jëm si ci moom ñu dox ci diggante ba ngir lor ja dal leen. Bu dee waree am nañu dee, bu gaañu waree am nañu gaañu, bu coono ñëwee nañu sonn. Lépp lu xam ne lii lu lore rek jóg, dañuy indi seeni jëmm doxale ko diggante loola ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir bëgg ko ak xam fa ko Yàlla teg ak ngir bëgg ñoom itam ngërëmal Yàlla. Loolu lépp ak boole ko xam Yàlla gi ñu xam Yàlla, ni ma waxee woon sànq ne Sayyidina Abu Hurayra nee na yonent bi bàyyiwunu ba bu picc naawee sax nu xam, ñu jële ci ay xam-xam yu bari. Nga xam ne loolu kon boole nañ ko sàmm xaq suñu borom, xuququllahi alal ibaadi, sàmm xaq Yàlla da nga koy sàmm.
Sa jëmm, sàmm ko ci sa cër bu nekk, sàmm ko ci sa xol. Na ngay sàmmee xàq Yàlla ci sa xol, mooy xol bi nga xam ne Yàllaa ko féetewoo, bu ci boolee Yàlla ak dara, bul bëgg dara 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 muy raj-rajloo ak bëgg Yàlla ci kaw suuf, ndax bëgg Yàlla ci boppam daraja ju foor lay jox doomu aadama. Am na ku ñu daan wax Nuaymaan. Nuaymaan dafa nekkoon nit koo xam ne kii dafa bari kaf nii, daana def bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toogee, bu gisee kuy jaay dara mu dem jënd ko, jënd gi nag daf koy leb, du ko fay. Bu ñëwee fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ak saaba yi, mu jox leen ko, yonent bi séddale, bu ñu lekkee ba noppi, bu ci ëllëg saa bu waa ji ñëwee ne ko yow fay ma, mu daal di jàpp ci mbubbam dikk ba ci yonent bi ne ko fayal kii. Ah waaw, kii lu ma ko ameel ba di ko fay? Mu ne ko li ma fi indi woon démb. Ah loolu li ma ko mayoon. Mu ne ko ah waaye aw ma dara lu ma ko fayee. Sallallahu alayhi wa sallam daal di ree, daal di fay, am fay kooku. Nuaymaan ñu daal di koy géttan ci daal def nii, maanaam naan ndox moomu ñuy tere, ñu dóor ko 80 yar yi ci war, mu dellu defati ko, ñu dóorati ko benn yoon. Bi mu ko defee ba ñu dóor ko, saaba yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dem, ñu topp ko, am ku ne la'anallahu Nuaymaan, suñu boroom Yàlla, suñu boroom rëbb Nuaymaan. Yonent bi ne ko bu ko wax mukk, ku bëgg Yàlla la, bëgg na Yàlla. Nga xam ne kon ku bëgg Yàlla, xol bu bëgg Yàlla, jëmm ja lu tedd la, lu ñu war a teral la, lu ñu teral la itam. Nga xam ne kon saxaaba yi kon ni ñu bëggee woon Yàlla, bëggee ko yonent bi, boole koo joxe seen lépp ba jeex takk, boole koo xam-xam boo xam ne dafa yemiwul fenn, doomu aadama mëneefu leen a, mënu leen a jot. Bu ñu demee nag ba ci diggante jëf ak daraja, bu ñuy waxtaane tuuti ci Cheikhul Khadim, daanu waxtaan ci mbirum diggante jëf ak daraja ni ñu demee, ak ni nit ni mu la mën a rawee ci jëf nga gën ko, nga raw ko ci daraja, ak ni mu la rawee, mën a rawee ci daraja nga gën ko ci jëf, wala ni ngeen mën a yeme fii ëppalante sutante fee. Kon suñu borom tabaraka wa taala nga sàmmonteeg xàqam, sa cër yépp bu ci benn def lu mu bañ wala lu muy tere wala duñu sib. Sa xol bi na nga ko aar ba génn ci lépp lu Yàlla bañ, te na nga koy topp te bu ko moy mukk, na nga koy tudd di ko fàttaliku te bu ko fàtte mukk, na nga sàmm wala réem te bu ko dagg mukk, bu ko wuruj mukk, na nga koy sant te bul fàtte lim la defal mukk, bu ko ñàkk xam, na nga ko sopp te bu ko dëddu mukk jublu leneen, na nga ko wet, na nga ko màggal, na nga ko bëgg. Ndax jëf yi, jëmm yi, gannaaw cër bu nekk dañ ca war a sàmm xaq Yàlla. Cër bu nekk dafa war a jëf, jëf ji muy jëf, ni ma waxoon ne xol dafa am ñaari bunt, bunt boo xam ne dafa jokkaloo ak cër yi, nga xam ne cër bu jëf, moo xam jëf ju baax la wala jëf ju bon, day jeexital ca xol ba. Bu dee jëf ju baax day leer ca xol ba, bu dee jëf ju bon day def benn tache ba ni ñuul ñuul ca xol ba. Naka noonu nga xam ne lépp lu ñu araamal ku ko lekk, boo ko lekkee noonu lay defee tache bu ñuul ci sa xol. Nga xam ne nit ki buy soog a juddu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ne kullu mawludin yuladu alal fitrati wa innama abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunassiraanihi. Képp ku juddu yaa ngi juddu ci fatra, maanaam ci bind bi suñu borom bindee doomu aadama, nga xam ne dafa war a xam boromam, waaye maanaam milieu bi mu nekk, wala ndeyam ak baayam, wala ñi koy yar, ñoom ñoo koy def yahud wala nasaraan, wala ñoo koy def leneen lu mu doon, waaye ci bindu l'islam la juddu. Nga xam ne kon nit ki xol bi dafa mel naka tame, bu defee tomb bu ñuul def bu weex, def bu ñuul def bu weex, bu toppee Yàlla ba topp Yàlla gi mat, tomb yu ñuul yépp dal di far, mu dal di xam Yàlla, nekk waliyu, nekk xarit suñu borom. Bu fekkee ne ay moyam dafa bari, waxtu moyee beneen tâche yokku si ci tomb yu ñuul yi, bu dajee ba daj, loolu moom lañu tuddee raana. Kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuuna. Mooy gaa ñi nga xam ne suñu borom nee na xatama ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim ghishawatun wa lahum azaabun alimun. Ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sooy boo waar leen, sooy boo bàyyi leen, du ñu gëm mukk. Suñu borom kaste na seeni xol, muur na seeni bët, tëxal na seeni nopp, du ñu dégg, du ñu gis, ca mbugal ma rek la ñu jëm. Danga traduire tuuti kat moom yëf yi mën na yàgg, mën na dem ba biir sedd. Waaw, kon ngeen gis ne yemoon sallallahu taala alayhi wa sallam ci njàngaleem mu sell, mu mat, mu leer, mu wóor, nga xam ne bàyyiwul dara.
Soppi na saxaaba yi nam leen fekkoon ba indi leen ci wet ga gën a mat ci melo, ci jikko ak ci jëf. Yar seen xol, seen xel, seeni cër, seen yaram, seeni xalaat. Jox leen xam-xam bu mat sëkk. Mboolem jikko yu tedd ñu jikkowoo ko. Daañu di misaal ci ittewoo gi ñu ittewoo am jikko yu tedd yi benn maanaam daal légende. Mu ngi ci téere yi, waaye wala fii am na ñoo xam ne dañ ko boroodee sara yokk ci yu bari. Bari xale yu ndaw di yalwaan naa dégg, maa ngi fàttaliku benn gumba mu di ko nettali. Téere yi médecin la ñuy wax, docteur, moom ni mu ko waxee ab jabar la. Daf ko nettali ne booba nit daf ko sarax, mu dal ne yal na la suñ boroom defal barke, ndax booy ñaanal doomu aadama na nga ko ñaanal barke, ndax junni bu àndul ak barke, tànk bu ànd ak barke ku gën. Ndax dafa am jabar boo xam ne dafa nekk ci Madinatul Munawwara, nit ñi di ko mbamb di ko soow ba al Samba jàmbaar dégg ko ci mois Sidna Ali la ñuy tuddee noonu. Ñoom dañ koo defoon ci légende yi, muy koo xam ne rek dafay reyee daal, kum ci rek ku mu waxante ñaari baat rek rey la, noonu lañ ko dundee. Ñu daal ne mu dégg ko ne jabar boobu de danaa ko rey. Ñu ne ko mën ngay def ba rey ko, ndax moom jotewul ak kenn dara, dafa nekk ci liggéeyam rek. Mu ne waaw. Mu ne am benn bis jabar bi dox, Alioune di dox ba ñu daje ci kaw yoon. Alioune laaj ko ne ko yow yaay kan? Mu ne ko man de maay diw sàngam, maay jabar bi ñuy wax ci Madina. Ne ko waaw, yow kay yaay kan? Mu ne ko man maay Alsamba jàmbaar yi ñuy wax. Mu ne ko ah, loolu baax na, di bëgg a dem. Mu ne ko déet, man ko dama bëgg nga jabar ma. Mu ne ko ah, bu lay soob da ngay amug weexal. Mu ne ko ah, kon nag baax na, waaye man kat li ma lay laaj boo ma ko joxul wala nga wax ma ko kat danaa la rey. Mu ne ko ah, yow nag kon sa njabar gi nan ko sàkkali seere, ndax doyatee ma teel ngaa dem ci rey sa bakkan ak borom ba am nañu war ma xam ne bu nu wéetee li nga may laaj. Mu ne ko bakkan ak borom ba am nañu war ma lu toll ni bu nu wéetee li nga may laaj ma jox la ko mbaa ma wax la koy du tee nga rey ma, kon nan ko sàkkali seede. Mu ne ñuy waaxu ba fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog, saaba yi toog, jabar bi nettali, Ali nettali ba noppi, ñu ne ko jabar bi ne bul dugg ci Ali mi, ndax ku mu fasooree na nga mën a def daf lay rey. Mu ne man de xanaa dana ma rey boobu, waaye léegi weexalam gi de danaa ko lekk. Mu ne Ali na ngi téye ponk jaas ji di randu si te naan ko gaawal, soo gaawul lee nga tàggoo bopp kat, te ku tàggoo bopp loo mënoon mu réer la. Mu ne ko mu lay def nii mbaa cam, man kay wax mu ne doo ma rey, mu yow loo may laaj sax. Mu ne ko man de shifa zunub laa lay laaj, saafara far bàkkaar, damaa bëgg nga wax ma lu may tax a dem àjjana. Mu ne ko mbaar cam, man musuma man lu moom. Mu ne ko ah, kon na nga yell cee gaaw, ndax boo ci gaawul léegi loo mënoon mu réer la. Mu ne ko Alsamba da nga bëgg a dem àjjana? Mu ne ko waaw. Mu ne ko tey laajte yoon wa? Mu ne ko waaw. Mu ne kon nga aw yoonu ngor, joggi fa tund gëm Yàlla, wàcc fa xuru sopp Yàlla Yàlla mat sallallahu alayhi wasallam, abba fa dabay maandu, gas fa reeni yéenew yiw, xas fa xasum toraxlu, damm fa tóor tóoral xam-xam, tobbuk joxe baaraamu koor, akkati fa ak yërmande, tay fa tayu war na mer, boole ko ñaxtu wa sadalan, boole ko xalam yi te xalamu Yàlla, nga sóob ko ci gënnug tuub, du ko kéerug rëccu, yegg ko ci ndabal leel gan, tàbbal te jëlu doju wëllëre, yëngal ko bantu diglew yiw, góox caag koo kos muñ diwu caag allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, jóg taxaw baatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nga rëdd sa kër diine, sol sa dàll di dem tool, sa mbaxanam noppi, sa tuba yu doxuk bokk, wattu sa borom, wattu sa morom, wekki sama xel ci àdduna, wekk ko siraat fu laal sa baay, boo ko defee dem àjjana. Mu ne lar Yàlla coow la nom loxo Alioune ba mu nàbbee woon jees ci jëne ba sax, ñu ne ko loo ko waxoon ci weexal de yoll nga koo dolli. Kon nga xam ne saxaaba yi noonu lañu itte woon jikko yu rafet yi. Si te naan ko gaawal, soo gaawul lee nga tàggoo bopp kat, te ku tàggoo bopp loo mënoon mu réer la. Mu ne ko mu lay def nii mbaa cam, man koy wax mu ne doo ma rey, mu yow loo may laaj sax. Mu ne ko man de shifa zunub laa lay laaj, saafara far bàkkaar, damaa bëgg nga wax ma lu may tax a dem àjjana. Mu ne ko mbaar cam, man musuma man lu moom. Mu ne ko ah, kon na nga yell cee gaaw, ndax boo ci gaawul léegi loo mënoon mu réer la. Mu ne ko Alsamba da nga bëgg a dem àjjana? Mu ne ko waaw. Mu ne ko tey laajte yoon wa? Mu ne ko waaw. Mu ne kon nga aw yoonu ngor, joggi fa tund gëm Yàlla, wàcc fa xuru sopp Yàlla Yàlla mat sallallahu alayhi wasallam, abba fa dabay maandu, gas fa reeni yéenew yiw, xas fa xasum toraxlu, damm fa tóor tóoral xam-xam, tobbuk joxe baaraamu koor, akkati fa ak yërmande, tay fa tayu war na mer, boole ko ñaxtu wa sadalan, boole ko xalam yi te xalamu Yàlla, nga sóob ko ci gënnug tuub, du bu ko kéerug rëccu, yegg ko ci ndabal leel gan, tàbbal te jëlu doju wëllëre, yëngal ko bantu diglew yiw, góox caag koo kos muñ diwu caag allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, jóg taxaw baatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nga rëdd sa kër diine, sol sa dàll di dem tool, sa mbaxanam noppi, sa tuba yu doxuk bokk, wattu sa borom, wattu sa morom, wekki sama xel ci àdduna, wekk ko siraat fu laal sa baay, boo ko defee dem àjjana. Mu ne lar Yàlla coow la nom loxo Alioune ba mu nàbbee woon jees ci jëne ba sax, ñu ne ko loo ko waxoon ci weexal de yoll nga koo dolli. Kon nga xam ne saxaaba yi noonu lañu itte woon jikko yu rafet yi. Nu dellu si bokk nu ne L'islam bi mu ñëwee dafa résoudre maanaam mboolem pas-pas yi ci àdduna yëpp yu doomu aadama yi dajeel ci dundam ak ci diinam daf koo fecci. Lépp luy jaaxal foo xam ne l'islam aggu fa, borom xam-xam yi di fa jaaxle, fekk na l'islam moom prévoiroon na ko ba lay solution ba mu joxe ko bu yàgg. Kon nag gannaaw bi l'islam defee loolu lépp, muy problème yi àdduna yu àllaaxira ak yu barsàq yépp, bu ci nekk solution ma ngi ci biir l'islam. Mu gis ne li gën a itteel ci loo xam ne dunduk àdduna gi taxaw na ci moo di yëngu, te mooy jëf, jëfu képp nit ci benn secteur bu mu mën a doon ci secteur dund gi, am ñu ca nekk di ko jëf. Nga xam ne kon jëf ju mu doon rek fardu kifaaya la. Fardu kifaaya mooy lan? Farata ñaar la: fardu ayni ak fardu kifaaya. Fardu ayni mooy farata joo xam ne dafa ràññeel kenn ku nekk yaa ko mën a defal sa bopp. Mel ne julli, mel ne woor, kenn mënul wooral kenn, kenn mënul jullee kenn, kenn mënul génne asaka kenn, kenn mënul nattal muur kenn, natt muur koor moom mënal nañ ko kenn bokkul, waaye ba tey faratal ay ndax kenn ku ne moom faaw bopp bu ne la war. Fardu kifaaya nag warul bopp bu nekk, mbooloo mi la bokk war, bu ko ñii defee mu wàcc ñi ci def. Loolu mu di mel ne ku fi jóge ku faatu, sang ko, sang ko, jullee ko, yenu ko denc, fardu kifaaya la. Bu nit faatoo, bu amee ñu jóg taxaw ci loolu, ña ca des wàcc na leen, kenn du am bàkkaar, waaye bu ñëpp bokkee seetaan, ñëpp am bàkkaar. Loolu tax na suñu boroom bi mu indee doomu aadama ci kaw suuf, sàkk sabab yooyu ma waxoon, amul dara lu mu indi lu sotti loo xam ne rek doomu aadama dafay daal di àgg rek jëfandikoo ko. Lenn lu ci nekk waccal na ca doomu aadama jëf lu mu war a liggéey. Loolu tax mbay war, góob war, soq ak wël, togg, lakk mburu, ràbb yére, tëgg ay illeer, ba lépp loo xam doomu aadama dana ko war aajowoo ci kaw suuf rek, suñu borom daf ko ci waccal mu war koo jëfe. Nit ñi nag kon war a séddalikoo, lu ci nekk am ñu ci féete. Maçon yi di tabax, ñi nga xam ne ñooy dawal oto yi di dawali wata, ñi nga xam ne itam ñoo féetewoo am ndox di gas teen ak indi ndox, ñii lakk mburu, lu nekk rek am ñu ca nekk. Ñu gis ne nag kon ci gis-gisub lislaam, ni ko Sëriñ Moustapha loo waxe biig, amul benn jëf bu gën moroom ma, yépp ay farata. Benn bu ci nekk ka ko jëf, nit ñi war nañ laa wormaal, ndax xam nañu ne budul woon ak yow lii kenn du ko jëf. Ba ci porteur bi, portefeuille bi nga xam ne day yenu, yenul waliis gan ko wàcc, fekkoon ne defu ko woon, gan nga yenul boppam waliisam, wala rakkam wala magam wala doomam yenul ko ko. Nga xam ne kon lépp lu ñuy jëf ci kaw suuf rek, suñu borom dafa sant ay jëmm wuutale guu yi, maanaam zawq, nit ku nekk la la neex, wuutale itam man-man yi, wuutale xam-xam yi, ba nga xam ne wet bu ci nekk dana am ñu ca féete, ñu ko féete woo te man ko, wala sax ñu bëgg ko ba nga xam ne moo leen di gënal leneen. Loolu tax kon àdduna mën a dox doxin woo xam ne du sooxe. Doomu aadama kon ba mu ñëwee ci kaw suuf, nga xam ne suuf dañ ko bind ngir doomu aadama rek, ndax ba suñu borom xamalee malaayka yi ne kaw suuf kat danaa ci wàcce koo xam ne moo may wuutu, malaayka yi xam nañ ne malaaka yàggoon na ci kaw suuf, am na malaakay suuf, daañu nekk li mbiri Haaroot ak.